Pare na.
Pare na.
Yii, pare na te maa ngi waat ci Serigne Touba. Def naa morceau yoo xam ne def naa 10 morceaux. Xaaral, CD baa ngi ñëw, naa la ko présenté léegi. Incha Allahu rabbi, dina génn balaa 31 décembre. CD bi, bi ma ko defee ak léegi am na 2 ans, ma teg ko denc.
Am na 2 ans.
Am na 2 at, parce que boobu dafa tombé Covid bi, corona bi, ma téye ko. CD bi maa ngi ko tuddee You l'Africain.
You l'Africain.
Youssou Ndour. Donc parce que Yàlla defal na ko loo xamee ne ñun ñëpp kenn ku ci nekk war nga ko accepter. Yàlla may na ko loo xamee ni àdduna. Waaw, fils, gis nga CD baa ngi nii.
Mooy You l'Africain.
Waaw, You l'Africain. Kii dafa war a génn ci mois de décembre bi.
Décembre bi.
Ci kàttanu Yàlla.
Lu waral You l'Africain?
Mais c'est le king, moom la Yàlla defal loolu, moo tax You l'Africain. Kii fu mu dem dafay présenter Sénégal. Kii tax na ñu bëri xam Sénégal. Kii tax na ñu bëri tey jii bu ñu respecté Doudou Ndiaye ci way, respecté keneen ci way, c'est à cause de lui, Youssou Ndour. Au début musique, boo ko waxoon, boo daan wax musicien la sax, da ngay nëbbatu, ndax boobu musicien lu ñu ci bari, na ma Yàlla jéggal, sàngara mu nekkoon seen bopp ak fo. Mu ñëw dindi lépp teg fee, jël bureau, gëm boppam, ut ay emploi, di dem, di dem, di dem, di dem, di dem, di dem ba jël télévision, di dem, di dem, di dem, di dem ba barki dem la doon inauguré. Ku nekk gis na li ko Yàlla defal jam ñaajo. Lu mu am Sénégal la ko andi. Kii ku nekk ñaan nga Yàlla mel ni moom, logiquement. Moo tax ma jël CD bi tuddee ko You l'Africain. Waxuma yu français de, yu américain wala yu espagnol, You l'Africain.
You l'Africain, leer na.
CD bi africain yépp a ko bokk, parce que bu ma tuddee Youssou Ndour, tudd naa ñëpp.
Bien sûr.
Waaw, loolu moo tax ma tuddee ko ko.
Doudou Ndiaye, way wax nga ko léegi, day loo doon. Naka la la dikkee ak fan nga doon way?
Man sama maam bi jur sama yaay, moom la ñuy wooye Maysa Njaay Gawlo. Sama maam moo njëkk a way rajo Sénégal. Way boobu may way Sambay Mbayaan, Samba Mbayaat no njuufeen buur balay ñaan, kenn du njëkk a nangu jël Sambay Mbayaan, xare ba ca cucuur ku ca yóbbu buum tarka ca la leew, Samba Mbayaat ne Sambay Mbayaan. Sama maam bi jur sama ndey, ñu ko wax Maysa Njaay Gawlo, buur bu mu ko mosaan wayal nga falu. Lii laa njëkk a wayal président Macky Sall avant man avant.
Ku mësaan wayal mu falu.
Buur, maanaam boo bëggee nekk buur, mu wayal la ko, da nga koy ne ci kàttanu Yàlla. Kii mooy wayu cosaan. Man ci kooku laa nàmp way. Kooku moo jur sama ndey Njenge Njaay, ma nàmp ko ci meenam. Moo tax way nekk ci sama deret. Sunu famille, Ndey Mari Njaay Gawlo mook sama yaay noo bokk ndey ak baay, moo ci daan way, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak suma ndijaay Ablaye Njaay, mais moom it gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. À part ça, sët yi man rek maa ciy way. Ci sët yi ñi mu jur seen ndey, man rek maa ciy way. Donc loolu ak ndoono la, man la ko jox. Yàlla na xippee àjjana te Yàlla may ma kattan ba nga xamee ni fépp fu ma ci bëgg a yegg ci àdduna, ma yegg ko fa ci barke Seydina Mohamed.
Bu neex boo woyoon Serigne Touba, noo ko woyee teew?
Bamba laay laay Faal ilala ilala yaram faal faal lay laaxa jébaloo wóor lay laaxa jaarama lampa Cheikh Rafal. Kii di Sëriñ Tuuba Mbàkke borom nit ëllëg. Billaay sabablu leen soxna maam ni Jaara bu soog kii moo nu may lu tax nu samp daaray Mbàkke. Murit déglu leet ma tey laay wuy daam dellooti wuy maam Cheikh Ibrahima Fall mi taali daara Mbàkke. Bu ma sañoon suma waxtaan du weesu Tuubaak kii moo tax nu xam ma. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi ma ko woyee en 92 Fii ci lan ma xam. Mais man maa ngi commencé way 1974 77, benn orchestre bu ñuy wax Takkarnaase. Boobu maa ngi am 14 ans. Mais bi ma nee naa la jalala way Cheikh Ahmadou Bamba, way doomam ju baax ci Cheikh Mouhamadou Fadal, Sëriñ Fallou sa turandoo, ci lan ma xam. Sëriñ Bamba defal ma lu mu defalul kenn ci sunu famille, ñi ma bokkal ndey baay ñëpp, man dong maa ci alalub Sëriñ Touba.